Di fi teew, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko te wéral ko ba mu àggale yéeneem ci toolub maamam Cheikhuna Ahmadul Khadim. Di ko ñaanal Sëriñ Abdou Khadir mi fi toog jotaayu Sëriñ Darou Assane, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ba mu àggale yéeneem ci liggéeyub maamam Sëriñ Darou Assane, ànd koog mbooleem rakkam yépp. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Moustapha Ndiaye Mouhamadul Assane ak mboolem njaboot gi yépp, suñu borom yàggal leen te wéral leen ba ñu àggale seen yéene ci liggéeyub seen wajur sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ànd koog mbooleem taalibe yépp. Gannaaw loolu ñu jëkkanteeg ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, mu wax na kenn ku nekk na teewlu jàng Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn, ñu defe ko addiyee Seexna Ahmad al Xadim mi borom bis bi, ngir ñu ubbee ko tàmbalee ko. Waaye ñu fasaale ci sëriñ Darou Assane ak mbooleem njaboot gi yépp, ba ci borom ëtt bi di sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane, ñu fasaale leen ci. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi rek nga jëfal ndigal loolu. Ginnaaw loolu jotaay bi fas nañ ko yéenee tënk ci ay tomb. Daanu jébbal kàddu gi daayira bi nga xam ne mooy daayira Ashaabul Janna bu ndaw ñi, ci turu Mamadou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu jot li seeni kàddu. Buñ ca noppee daanu jot li kàddu gi ci dongay laxasaay yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji doon liggéey ba jóge ci daara ji fas yéene wéyal seenub liggéey. Kiy jot li seen kàddu mooy sëñ Modou Diop Taïf. Buñ ca noppee suñ mbokki diaspora bi, ñi nga xam ne ñoo àndoon liggéey bi fii ci réew mi, Yàlla dogal ñu génn, ak mboolem suñu waajur yeen fa nekkal yépp, daanu jot li seen kàddu ci turu Baye Talla Diop. Buñ ca noppee daayira bi nga xam ne nag moo encadré liggéey bi, daayira Ashabul Janna bu mag ñi, daañu jot li seeni kàddu, seen kàddu yi siyaar ak ndokkeel ak ñaaxaale ci liggéey bi ci turu sëñ Mamadou Ndiaye Assane Sakhir. Buñ ca noppee kon ñu tënke ko kàddu sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi, ñu fas yéene waajal màggal gi. Kon jotaay bi noonu la fas yéene seddalikoo ngir njëkkanteeg waxtu wi. Kon ñu tàmbalee liggéey bi, sëñ Mamadou Ndiaye, bismillah.
Naaw ba ñu sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di sant Seexuna si Ahmadul Xadim, di ñaanal xalifa général murid Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiir, di ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala may ko fan bu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu bëgg liggéeyal maam ju baax ja Seexul Xadim mu liggéey ko ànd ak mbooleem taalibe yépp. Noonu leen koy ñaanalee tamit xalifa Sëriñ Daaru Asan sëñ Abdou Xaadir, di ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd lool ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu bëgg liggéey maam ju baax ja Sëriñ Daaru Asan mu liggéey ko ànd ak mbooleem taalibe Sëriñ Daaru Asan yépp. Noonu lañ koy ñaanalee suñu xalifa bu tedd bi Sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane, Yàlla saa borom subhanahu wa taala wan ci moom kéemtaanu gudd fan lool ba mu ànd ak wér-gu-yaram ak mbooleem rakk yi ak taalibe yépp. Di ziyaarewaat bu baax a baax a baax rek mbooloo mu tedd mii nekk suñu kanam, te ñu bàyyi seen yitte yépp ñëw fii ci kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane pour jëmmal bis bu tedd bii muy bisu ziyaara. Di ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala kàddu ñëw yi ak kàddu dellu yi mu doon lu Yàlla saa borom, mu doon lu Yàlla gërëm, dugal ko ca mu gërëm ko, làq ko fu yàq yëggut. Ti njëkkanteeg waxtu rek ak xataayu jamono ji, ndax dëkk waaye xaw nañoo sori lool, waaye kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko yëkkati ci kàddu Ashabul Janna ndaw ñi, ñu jëloon ma def ma ci seen kanam, mu doon loo xam ne lu rëy, lu rëyoon la lool ci man, lu tiis, waaye am naa ñu ma ko àndal, moo tax ànd bi oyof lool, toy lool, ndax dañuy jugandoo di dóorandoo di defandoo lépp, moo tax mu oyof lool. Ñoom ñi nga xam ne ñoom laa àndandoo liggéey bi muy Ashabul Janna ndaw ñi, di leen sant bu baax a baax a baax, te tamit di leen gërëm, te xam ne liggéey bi moom nii rekk la. Bu sëñ bi soxlaa ñun dañoo war a bàyyi suñu yëpp te yëpp ñëw, te gis na loolu, ndax li may faral di wax rek ci réunion yi mooy mënoo jébal sa bopp ne jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira ba pare, bu sëñ bi diglee nga toog, boo amee jot rek ñëw. Te wax dëgg fa Yàlla loolu moom nekkul woon suñu yitte, ndax fu mu woote ñoo ngi jéem di teew, ñi mënu teew tamit ñoo ngi woote. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te mu xam ne liggéey bi nag day soor a door rek, demagul fenn, day soor a door.
Ndax bañ ko sooree ba léegi ci 3 at kese lay toll wala 4 at, kon day soor a door. Ndax waaw góori suba teel moom ab soññee la rek ci ab taalibe. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne ñun ñooy Ashabul Janna ndaw ñi, nañ gën a yokkaat pëstéef bu baax a baax a baax baax, te gën a amaat pas-pas ci liggéey bi, te xam ne amuñu lu dul Cheikh Mouhamadou Niang Assane. Moom la ñu am, moom la ñu tiitaroo. Kon fépp fu nu woote, nañu bàyyi lépp lu ñu def ñëw ci liggéeyam bii. Ñoolu moom ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp, di ci soññuwaat suñu mag ñi nga xam ne ñoo encadré daayira Ashabul Janna bu ko Cheikh Mouhamadou Niang Assane. Mel na kat ñoo xalaat xalaat bi ñëw indi ko suñ kaw. Bi ñu ko waxee, ñun tamit ñu rafetlu ko lool. Te nag booba léegi ñoo ngi ciy ànd ak ñun, te loolu mu doon lu rëy lool, mu doon lu rëy lool si ñun. Kon foo xam ne ndaw nga fa, ñoo ngi leen tàllal loxo nga ñëw ci liggéey bii. Te mag ñi nga xam ne ñoo ko, te xam ne mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir lii kër yi, ñu soññ leen, ñu soññ leen bu baax a baax a baax. Bi ci des mooy Ashabul Janna ndaw ñi, saa buñ teewee fii ci réunion yi, ñoo ngi fiy defal am jàng alxuraan. Mel ne liñ ci jàng ci alxuraan, jàng nañ ci ñetti kaamil. Matlabul Sifaa yi ñoo Matlabul Sifaa yi tamit def nañ ci, Matlabul Sifaa yi def nañ ci 314. Ñu jàng nañ tamit Sindiidi 314. Après ñu jàng tamit Mawaahibu 39. Ban per ñu jàng Wakkaan Xaqan 155. Ban pere ñu jàng ci Mafaatihul Jinaan 6. Jàng ci tamit Matlabul, ban pere tamit ñu jàng ci Matlabul Fawzayni benn. Ñu jàng nañ tamit Muxaddamatu benn, jàng nañ tamit Tuxfatu benn. Mu doon liggéey boo xam ne am na solo. Saa bu tasee fii ci réunion bi, lu mu xat xat xat, lu mu xat xat xat, maanaam ndax dana si jàng. Kon mbooloo mi ñoo ngi nii santaat bu baax a baax, te xam ne liggéey bi moom nii rek la, dafay soor a door. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir kër yi, ñoo leen di ñaan, di leen tàllal loxo, ñu soññi seen mbooloo bu baax a baax, di santaat bu baax a baax, di santaat bu baax a baax suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, ñoom la àndaloon liggéey bi, ñoom la àndaloon liggéey ba fii. Man nag dañoo xawuta mënta wax ci am ci biir mbooloo. Lu ci jub ñoo ngi koy sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Li nga xam ne moo ci dëng tamit ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax, te kàddu yi moom wax, kàddu yi ma waxoon ma jàll ëpp na lii, waaye lépp loo xam ne lii na ci rek, dëng na ci rek, ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax te taxalu foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, maa ngi leen di nuyu ci turu donga yi, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Al Karim Ibnu Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak mbooleem rakkam yi ak mbooleem njaboot gi fi teew yépp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu donga yi fi teew yépp ci turu Sëriñ Dame Diop suñu jëwriñ ak sëñ Mbay Ndiaye Fati ak ku ci mel ne sëñ Modou Bool. Ñu jox ma ab yóbbante nag boo xam ne lott naa lool ci di ko def, muy kàddu donga yi. Li ci jiitu nag di ak cant akuk soññee. Sëñ Daam sunu jëwriñ wax na ne mi ngi sant mbooleem donga yi laxasaay yi nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja, mu ànd ak yéen ay at yu bari, ngeen dénk ko kuréel gii nii, muy kuréelu dongo yi laxasaay yi. Mu jiital ñu di ànd ak ñun ci liggéey bu sell bi boo xam bi nga xam ne ñi ngi ko sosoon depuis 2016 ba léegi, ñu nekk ci di dox, te boobu ba léegi nee na gisul dara lu ci ñaaw, ndax fu mu leen woo ngeen wuyu si ko, te lu mu leen santit di ngeen ko def, te boobu ba léegi dara ñaawu si. Kàddu yu soññee yi nag moo di ñun dongay laxasaay yi, liggéey bii nga xam ne si ne moom ci lañ nekk, nga xam ne at mu nekk donga bu ci nekk am na lu nekk ci sa ndodd muy 10 000 francs yoo xam ne daf laa war, ñu di ko soññee. Am nañ ay waxtu wala ay bés yoo xam ne ci lañ koy laaj, maanaam at mu nekk, at mu nekk bu ñu tabaskee ba am 4 fan, dinañ dem ci benn këru dongo, ñu woote fa am ndaje ngir dajale sunu ay wërsëg indi ko fii ci kër gi. Loola nag mënoon nañ koo defee fii ci kër gi, waaye sëñ Daam nee na jubluwu ci lenn lu dut dongo bu si nekk xam sa dëkkuwaayu morom fa mu nekk, ba bu ëllëgee su amee xewu jàmm ak lu mu mënti doon, ñu dem fekk ji ko fa. Moo xam da ngaa namoon sa mbokkum dongo, sa xel nekk ci moom, nga mën a dem dox sa tànk dem fekk ko fa mu nekk. Comme Yàlla daf ñoo boole woon ñu nekk ca daara ja doon bokk lu ñuy sàkku, ba ñun ñëpp ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam, Kon war na donga bu nekk ngay dem ci sa kër morom, war nga xam sa kër morom fa mu nekk, nga di ko fa fekk. Sëñ Daam nee na loolu moo waral ndaje yi ñuy def. Beneen ñaareelu ndaje bi ñi ngi koy def gannaaw màggaluk Tuubaa, muy màggal gu mujj. Kon donga bu si nekk war ngaa bàyyi xel ne saa bu ñu tabaskee ba am 4 fan, wala bu ñu màggalee màggaluk Tuubaa gu mujj gi ba am une semaine, maanaam 7 fan, war na la yow nga dem kër ga ñu wootee, moo xam kër sëñ Seex Jóob ngërëm la wala fu mu mën a doon, nga sol saw dàll dem teew fa te yëkkati la nga am ci wërsëg nga teg ko fa. Loolu rek moo doonoon kàddu yi. Liñ ma waxoon lépp ëpp na loolu, waaye daal weesuwul lu dul kàddu yi cant ak soññee. Ñu dolloo góorgóorluwaat bu baax a baax. Fépp foo xam ne si ne yow sa doom, maanaam kilifa yi nekk ci kër gi nga xam ne sa doom dafa nekkoon ca daara ja, ñi ngi sàkku ci yow nga soññi ko bu baax mu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bii, ndax seetuñu ci kenn, du ko nekkoon ca daara ja képp wala ku nekk feneen, ñëpp lañ ciy woo. Ñoo ngi sàkku seen teewaay bu baax a baax pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bii nii, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.